Maaleykum yéen mbooloo mi, nuyu naa leen yéen ñëpp, kenn ko ci turam ak santam. Man la Astou Samb, nekk candidat ci coalition Sàmm Suñu Réew, président Pape Modou Fall nekk tête de liste bi. Maa leen di nuyu yéen ñëpp. Nuyu bi maa ngi ci jiital suñu président Pape Modou Fall, di si teg sama mbokk ambulant yi taxaw fii yëpp. Gis naa soutenir bi ngeen ma soutenir tey, gis naa ni ngeen ma accompagner, vraiment kontaan naa si yéen. Waaw, bu loolu jàllee nag, yéen ñëpp gis naa tey li ñu daj. Vraiment tey toute la journée kenn liggéeyu, ramasse bi métti na. Bu ngeen gisee président Pape Modou Fall investir ci liste yi, coono bi ñuy dund ñun président, ñun marchand ambulant yi, moo wa gën a yokk. Moom mu yëg coono boobu tax mu investir ñu ci liste député ñun, man ku mel ni man Astou Samb ak Khalifa Niang. Vraiment yéen moom, loolu moom maa ngi ko rafetlu bu baax a baax. Kon nag yéen ñëpp kontaan naa si yéen, di leen wax nag damaa bëgg ngeen voté président Pape Modou Fall, parce que gis nañ lu baax li mu ñu defal. Parce que ñun marchand ambulant yi ñëpp dañoo teg, dañoo beddi, teg ñu fee. Moom mu ñëw boole ñu ci nit ñi, investi ñu ci liste yi. Kon vraiment ñun amuñu fayam, dañ koy ñaanal le 17 incha Allah rabbi mu gagné département Keur Massar 100%. Waaw, loolu laa bëgg, parce que kii amuñu fayam. Marchand ambulant dañoo sonn, dañoo tàyyi, dañoo dee. Ñun léegi kenn dootuñu demal, ñooy demal suñu bopp, dem ca pencum ndaw réew mi, waxal suñu bopp, jëfal suñu bopp. Président Pape Modou Fall, loolu la ñu bëggal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sama mbokk marchand ambulant yi, maa leen di nuyu, maa leen di ziar bu baax a baax, di leen masawu nag ci sunu journée du noir bii. Ñu ngi leen di masawu ci journée bu naqari bii, ndax tey dañoo xëy, xamuñu lu xew, xamuñu lu xew. Lu war a mat 50 gendarme lañ fekk Kër Massar, ñu jàpp sunu bagage yëpp. Man sama kaw lan lañ ma yee. Ginnaaw ñu nag dañoo ñëw pour jottali kaddu askan wi. Askanu Kër Massar, li ñuy wax mooy xiif ak mar. Ñun marchand ambulant yi amuñu marché bu bees, ñun marchand ambulant yi amuñu marché bu baax, ndax marché bii nekk Kër Massar moom ak maire bi, ndax 1997 la woon, te boobu ba léegi dafa yàgg. Léegi nag boobu ba léegi ñu ngi ñuy ramasse depuis le 21 mai ba Bilal Diatta génnee kaso ba léegi mu ngi ñuy ramasse. Lu métti la ñuy dund, te nag jaaykat bu ne xam na ni bénéfice am mooy salaire am. Li ñu dal nag tey Kër Massar métti na trop, tey kenn jaayul. Sunu boo yu bëri dañoo jàpp seen bagage yóbbu ko gendarmerie Kër Massar, te xamuñu lan moo xew. Laaj nañ préfet mais waxuñu dara. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla bi Pape Modou Fall ñëwee, ndax fekkee moo waral coow li. Pape Modou Fall indil nañu RTS ngir lan? Marchand ambulant yi wax seen naqar, wax seen jafe-jafe. Bu soobee Yàlla le 17 bu ñu demee ca Assemblée nationale, ma ne liste bu baax baa ngi nii.
Li ma wax sànq, chargé bari, looloo tax il faut jigéen ñi ñu permettre leen ñu mën a liggéey, mën a daan seen doole, ñëw dimbali seen borom kër, parce que dimbali seen borom kër moo leen di permettre ñu mën a stabiliser seen famille. Boo gisee tey réew mi jaxasoo, xale yi déggalatuñu mag ñi, problème am, nit ñi di génn ba heure bu leen neex, déggalatuñ seen ay waajur, c'est parce que tout simplement jigéen ñi lañ doole lul.